Ah, dama ni bismillah. Ku doon laajte faali ngoye ngi nii. Seen produit naturel xarañ 100% bio yegg si na. Jaaxle jeex na de. Produit la bi nga xamante ni ñu ngi koy defaree à base de plante. Teg si dama ni la amul benn effet secondaire. Xarañ rek ci yokku kattan ak cawarte. Ey xarañ, benn jeeg meretu fi jëkkëram. Kon yow mi am jafe-jafe sa néegu sëy, wooteel gaaw ci numéro yi: 70 669 69 29 wala boog 77 317 03 41. Ak xarañ, ñëppay xarañ.
Bokk tey ngeen di dëkkandoo Pape, lii dal ci seen kaw te dëkkandoo mbokk, ndax mën nga noo wax kan mooy Pape?
Pape de baax rek, baax rek lañ ko xamal doom. Man de mun ma sax wax ndax Pape bëgg nañu, bëgg na suñu xale yi, demul dikkul. Maam rek la may wax sax, ndax sama sët yi ci moo biir kër gi musuma ne yaay maam rek. Waaye tey bi ma xëyee yeew, bu ma yeewoo damay yéeg fii ci kaw. Bu ma xëyee ma séen ko, mu ni ma: "Maam, noo def?" Ma ne ko: "Waaw kay jaw, yow noo def?" Mu ni ma: "Maa ngi fi." Daal di génn dem fële ca Tafa marché fa muy dem toog. Waaye tey ba ma yeewoo ci suba, waxtu bi ma daa yeewu gis ko, ba ma xëyee ci suba ba tey teguma ko bët, ma séen rek lampe bi tàkk, waaye damaa leen rek mu ngi ci biir kër gi. Ba léegi bi nga xamee ne sama borom kër gi ngi wàcc di dem di julli ji timis, ma ne ci kaw maak sama beneen doom bu jigéen, ma gis ay ñaari xale góor ak ñett ñu taxaw ci buntu kër gi di wax.
Loolu ci ban waxtu la?
Booba gee ñu ngi koy bëgg a noodu. Waaw, timis, timis. Ñu ngi bëgg a julli timis di taxawal, ndax dem naa ba jël sama satala di jàpp, dégg coow li ci mbedd mi. Ma taxaw nii, fekk sama doom bu jigéen a ngi ci kaw, ma daal di ñëw ne ko ne: "Waaw yow, ñii lu ñuy wax nii?" Ndax sama courant bi daa fay. Ma jox sama sët bi 1000 ne: "Demal dugalal ma courant, ndax man mënu maa dugal courant te yéen da ngeen a jànge woon." Mu génn, ma dégg ko mu yuuxu, ma defe ne sax yaayam a ko dóor. Ma ne daw ñëw, nee na: "Xanaa yaa dóor na fi?" Ndax li mu ma ko woo mu bañ maa wuyu. Mu ne ma: "Jaas la ñu rey." Ma ne ko: "Jaas man?" Mu ne ma: "Jaas lañu rey ci néegam." Xamatuma nag ci guddi laa ne wala ci bëccëg. Ma daanu fee ci buntu kër ga di yuuxu. Fekk gisoon naa fi nag ñaari xale góor ci bëccëg gi, ay 5 heures yi ba xale yi wàccee. May woo ko ma xontal sama xar yi. Gis naa fi ñaari xale yu góor yoo xam ne gis naa ñu yorub saaku lem ko. Waaw, daal di toog ci buntu kër gi. Ma tiim leen ci kaw, tiim leen ci kaw ba ma wàcc di doon sama sët bu ndaw bii ñu ma tuddee. Ñoo ngi toog ci buntu kër gi. Ma yónni sama benn doom ni ko: "Dama wool ma xale yi ci babi bii boo tourné, ndax dama bëgg ñu ñëw jëndal ma ngooñ." Xale yi dem di ma jëndal ngooñ, lépp ñoo ngi foofu. Ba paa bi wàcc bay dem julli ji laa leen mujj seen nag fenn fu ñu ne. Ma jël sama satala dem di jàpp, ak bi ñuy déggee yuux yi xale yu góor yi ci mbedd mi, ñu ne jaas la ñu wàcce, xaw ma luy wàcce. Ma daw ñetti ñetti escalier yi, daw taxaw ci buntu kër gi, ñu ni ma jaasa ngi ci biir. Ma dugg ba ci biir di téye rideau bi bëgg a dugg, xale góor yi daf daral ma ni ma: "Doo dugg." Voilà, daanoo yuuxu, xamatuma ci dara dara dara. Waaye am naa tey lu ma metti ak lu ma naqari nag. Tey moom am naa lu ma metti.
D'accord, ñaari xale góor yooyu miinoo leen ci koñ bi, xamoo leen?
Xaw ma leen, wax dëgg xaw ma leen. Waaw, waaye kenn ki mu ngi sol tiset soo xam ne nii la mel.
Bu verte.
Waaw.
T-shirt bu verte la sol.
Tubéy ju yem fii. Kenn ki sol tenue militaire yi yu màgget yi, def ko nii, xëcc mbaxana mu ñuul. Waaw, maa ngi leen gis ñu toog ci buntu kër Jaas. Waaw, ci ngoon. Waaye xaw ma ci dara, dégguma burwe, dégguma dara, dee na rek laa dégg.
D'accord, bi ngeen di découvrir ni wàcce nañu Jaas, maanaam rey nañ ko, loolu ci ban waxtu lay war a toll kon?
Boobu gee ngi bëgg a dugg, yuux yi jàpp na ca kaw, jàpp ci suuf, ñu ngi bëgg a julli gee nag fii mu ne nii fi la ñu ne.
D'accord, ngeen dëkk ak Pape, xam ngeen ay wéjuram, papaam moo yaayam wala kenn ci moom?
Waaw, xam naa yaayam, xam papaam, ndax dañuy ñëw fa lay jógee Ragloos ñëw nuyu ma. Waaw, ni ma: "Naka sa sët bi?" Ma ne leen: "Mu ngi fi de." Ñu ne ma: "Mu ngi góorgóorlu, yow kay yaa baax, waaye Pape baaxul." Man leen: "Pape kay baax na, ndax ni ma gis xale yi di ko jiital, mu dem leen ci bitig bi, lu mu am mu jaayal leen ko. Fataaya bi sama sët yi doon jaay fii, xale yépp la koy jëndal, dugg ci kër gi, musu fee xuloo, musu fee xeex. Sama borom kër ko jëndaloon kër gi.
Sa borom ko jënd kër gi, muy ndaw di góorgóorlu ba am këram, tabax ko, di fi def fi
ba am def ci benn néeg, def ci poulailler, nit ñi mu leen koy luyee ñu ciy liggéey. Waaye musuñu koo àtte, musuñoo dégg mu jooyloo xale, musuñu koo àtte ak mag ci biir kër gi. Dee na daal laa ci amoon a xarima lool doom, dee na rek laa ci am, aw ma ci dara.
Pape di xale, tey ñu faat ko, ngeen ci dëkkandoo, lan ngeen dund ak Pape loo xam ne tey mënatul a génn ci seen bopp?
Baax, yërëm ñu, ndax jaboot ku nekk ak moom te jooyloo woo doomam, jooyloo woo sëtam, te li nga am di nga ko bokk ak moom. Baax rek laa ko xamal, baax, demul dikkul.
Nga ni saa boo xëyee gis Pape, tey rek nga ko gisul?
Tey rek laa ko gisul, tey rek laa ko gisul ci fajar gi bi ma yeewoo nii taxaw ci kaw julli ba pare, fii may toog ci ruq bi, sama sees bi boo yéegoon fekk fa ma koy teg, gisuma ko. Waaye lampam bi nag moom mu ngi yendoo tàkk, wees bi muy taal mu ngi yendoo tàkk, waaye séenuma ko fenn. Dee na daal laa ci am.
Lan ngay wax ñu ñaaw jëf ju ñaaw ji?
Xaw ma ko, waaye yàlla na leen Yàlla niit, yàlla na leen Yàlla niit bañ teel leen a jàpp xam ñu mu doon. Waaw, yàlla na leen Yàlla niit rek, loolu laay wax.
D'accord, jërëjëf, yàlla na leen Yàlla nit. Muy lu doy waar loo xam ne métti na.
Métti na lool te ñaaw.
Métti na te ñaaw na, ndaw li góorgóorlu ba tabax këram.
Métti na, ñaaw na. Sama borom kër gi moo ko jëndal këram gii 6 million. Waaw, moo ko ko jëndal. Mu fii feesoon dell ak ndox, kenn ñemewu ko woon a jënd. Mu ñëw taxaw jënd ko, sëkk ko, def ci alal, tabax ko ay palaayam di ko luye. Waaw, ku ñëw luye sonalu la. Musuma dégg ku mu fi xulool, musuma dégg ku mu fi weranteel. Ñun ñii jàkkaarloog moom it musuñoo dégg mu def ñu dara wala mu def ko suñuy doom. Lu mu am dina ko bokk ak sama sët yi ak suñu doom yi, Yàlla xam na ko.
Fadel, mu mel ni yaay booy.
Waaw.
Ni ñu ko faatee daanaka dafa xaw a doy waar parce que police scientifique def nañ fi ay waxtu.
Yàgg nañ fi, wallaay yàgg nañ fi.
Mu mel faatin bi tam dafa ñaaw parce que police yàgg na fi tool te mënu koo génne.
Waaw, man damaa dem bay dugg ci biir néeg bi. Xam nga jigéen laa, ma yuuxu ñu génne ma. Egguma ci moom. Egguma bi ma demee bay dugg, egguma, mu ngi ci néeg bi, waaye loolu damaa dégg rek loolu nag moom, waaye man egguma ndax mun ma woon a yegg, ndax mun maa téye sama bopp.
Nan lañ def ba découvrir ni faat nañ ko? Parce que comme buntu kër gi tëju na, mu ngi néegam mu ngi tàkk.
Waaw.
Kan moo découvrir loolu? Ci koñ bi la dëkk wala dëkkandoo lu fi ñëw?
Ah, man de xaw ma, damaa ñëw rek fekk yuuxi daal ak ñu nekk ci buntu kër gi. Waaw, damaa ñëw rek fekk yuuxi ak ñu nekk nag ci buntu kër gi, waaye ci suba ba tey moom gisuma ko, te daaw ma xëy te gisuma ko. Waaye ci suba ba tey moom xam naa ba ma yeewoo ba julli fajar ba ñëw toog ba ni mu naaja ba ay midi gisuma ko. Lampe bi seen naa ko muy tàkk ci biir kër gi.
Te ñi nga fi seen ñu toog ci buntu kër gi, xamoo leen, dëkkunu ci ko?
Xaw ma leen de, ñooñu de xaw ma leen moom. Waaw, xaw ma leen.
Balaa ñuy jeexal yaay, dama bëggoon laajte rek côté sécurité bi. Gis nañ ne fii am na côté boo xam ne comme ni nga ko waxee ndox mi xaw na fa kii.
Waaw, fi
am na ay barax. Ndax sécurité bi am na fii nii?
Maanaam lu ñuy sàmm wala lu ñuy seet fii?
Maanaam ñi fi dëkk ndax am nañ sécurité?
Waaw, amuñu ko doom, amuñu lenn, amuñu lenn lu ñu seet wala lu ñu bi gisal lii, xoolal lii, xool lii ci.
D'accord, xaaral ma fekki ñi, kaay ma fekki ñi, parce que tam comme dëkkandoo mbokk la tey ñoom ñooy gën a xam. Tey soxna si, nuyu naa la.
Waaw, maa ngi lay fay.
Noo tudd?
Sëñ bi, man Ami Diouf laa tudd.
Ami Diouf, ngay dëkkandoo wu Pape.
Waaw.
Lii dal Pape te yéen seen kër yi jàkkaarloo. Tey insécurité bi nga xam ne sentir nañ ko fii te daf mel ne loolu lu am la.
Waaw, lu am la moom, lu am la moom. Fii moom amuñu sécurité moom, ndax kër yi ñu abandonné bari na fi, kër yi ñu dëkkul tam bari na fi. Gis nga ñax mi ni mu ñu waree. Wax dëgg Yàlla amuñu benn sécurité fi, lamp yi tàkkuñu fi, suñu koñ bi day weet moom, wax dëgg Yàlla. Lii am fii tey moom bett nañu trop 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 trop, naqari nañ tamit ba ci kanamu Yàlla.
Kañ nga mujjee Kañ nga mujjee gis Pape?
Pape moom gëj naa ko gis avant julli gi laa gëj a gisante ak moom. Ci bi muy jaay ginaaram yi, dugg naa foofu ba may jaay ginaar ba di ma tooñ naan ma mère ñëwal ma jaay la bii 7000 laa koy jaayee, benn bi rek mën na laa korité.
Ndeysaan.
May tooñanteeg moom foofu naan ko dimbale ma nga may jaay ginaaru 7000, man duma boos. Di ko tooñ nii ci biir poulailler bi, maa dem ba foofu fa laa jëndee ay ginaar. Ku baax la, ku yërëm njaboot la, ku yaru, ku bëgg xale yi. Xale yi ci koñ bi fii, sama buntu kër ak buntu kër yaay ak ñii ñëpp, xale yi ci buntu këram bi la ñuy fooye. Bu tëddee di nelaw sax xale yi dañ koy fëgg ba mu jóg, da leen di jiital ci bitig ba jënd bonbon, jënd chips, jënd lu nekk. Njaay bu ñuy jaay fii ci suñu buntu kër yi, jaas dina ko jënd jox ko xale yi. Wax dëgg Yàlla am na jàmm, am na salaam. Ku yaru, ku baax, ku yaatu, ku set, ku yiw la ñu faat tey. Suñu dëkkandoo bu baax la ñu yóbbu tey. Woor na Yàlla minti billaahi, ku doon yaay ku nekk bëgg a jur ku mel ni Jaas, wallahi azim.
Muy xale
kuy yaay ku nekk bëgg ngaa jur doom
muy xale di góorgóorlu tey newoon ci yoon, ñu jàpp ko faat ko anam bu ñaaw bi.
Am jom, ku am jom, kuy góorgóorlu, ku maandu. Bu génnee to gisoo ko sax mu taxaw pour nuyu la, da lay xaar ba nga ñëw mu nuyu la. Ku am yar.
Ana lan ngay wax ñu def ñaaw, ñu jëf jëf ju ñaaw ji, lan ngay wax ak ñoom?
Ñi yal na leen Yàlla niit, yal na leen Yàlla teg loxo, ñi yal na leen Yàlla teg loxo ba ñëpp gis leen, ñi yal na leen Yàlla weere ba ca ku ndar kàmm, ndax def nañu lu ñaaw, def nañu lu ñaaw ba ci kanamu Yàlla, def nañu lu ñaaw, lu ñu metti, lu ñu dootul fàtte. Wax dëgg Yàlla dootuñu ko fàtte. Wax dëgg Yàlla metti na torop ci kanam.
D'accord Omar, metti na. Ñu ngi bàyyi nag li nga xam ne mooy yoon mu def lim ci war a def. Wax naa ko léegi ak justice dëkk bi, gëm naa ni kuy def defal jàmm, ndax lu waay def li ma wette mooy dina la teg loxo. Ñu ngi ñaan daal Yàlla def jàmm te def leeral ko, parce que metti na, dafay metti nag, parce que ci nit foo séqal jàmm, mu séq ak sa njaboot jàmm, di may leen jàmm, di leen may jàmm ak salaam, di leen jox ay xéewal, tey ñu faat ko ci anam bu ñaaw bi dafay métti. Mais nag Yàlla moom gis na lépp te Yàlla na Yàlla nit ko. Nan dem ba beneen yoon ñu xool fan la wànnent di mujjee ki bëtam. Ndeysaan.
Sama doom bu jigéen bi tey dama wooroon, wóor na Yàlla, sama kaasu ndogu baa ngi ne teg ba tey ndoguwuma. Moom laa yónni mburu ne ko dama jëndali ma mburu. Nee na fii la toobee ak yaayu Jaas muy fëgg bunt bi. Neen da kaa woo ba sonn, téléphone baa ngi sonné te jëlul. Ba woo maam Awa mi sama doom bi ne ko tee nga maa fëggale Jaas mi, ndax maa ngi koy woo ba léegi jëlul te dama sonn. Dégg naa mère bi toog ci kii bi ci muul yi, Awa mi di fëgg bunt bi. Dañu fëgg ba sonn, xam naa bi mu sonnee ci la woo ay xale yu góor pour ñu cëppeeru ci biir kër gi pour ñu xool ba xam ndax Jaas mu ngi fi wala nekku fi. Nii lañ ko découvrir. Man moom yëguma ci dara. Bi xale yi dugg see lañ ma ne Jaas la ñu rey. Bi ma déggee yuuxu yi, billaay foogewuma ko woon lool. Yàlla xam na ko. Xale bi mu ñëwee ba jox ma mburu bi ba tey ndoguwuma, sama kaasu ndogu baa ngi nii. Wallaahi ba fii ma nekk nii dugub dugub ci sama gémmiñ te dama yendoo woor tey.
Lii bu amee ci gox bi mel nii, ndey ñi fi des ndax du ngeen tiit? Parce que ku mën a tëb kër jàmbur rey ko te kenn yëgul ah.
Kenn yëgu la. Tiit nañ lool, tiit nañu lool te ay xale lañu yor, ay njaboot lañu. Suñu njaboot gi dañuy dem école ak a ñëw. Ñun suñu fit yi toogatuñu, suñu fit yi toogatuñu, tiit nañu ba ci kanamu Yàlla. Wax dëgg Yàlla, lu ne ay agresseur ak ay sàcc ak yu ne daan nañ ko dégg, waaye rey nit moom ñu ngi koy doog a dégg nii, ñu ngi koy doog a gis, ñu ngi koy doog a dund. Yi moom metti nañu torop ba ci kanamu Yàlla.
Ñëw nuyu ma. Waaye tey bi mu ñëwee laaj ma, ñu ne ko meer baa ngi ci kaw. Nee na mu fëgg fëgg Jaas, Jaas wuyu ko. Léegi mu ànd ak doom ji, doom ji naan ko sama papa de dalaa bañ a wuyu, waaye mu ngi ci biir kër gi. Ah, ñu naan dañ koo yéeg, dañoo yéegal kenn mu tijji bunt bi, ñu fekk Jaas ci néeg bi mu dee. Man dem naa ba dugg ca biir kër ga, waaye may yuuxu, xale yi téye ma, dugg ma. Ah, gisuma sax yaay ji ci mbooloo mi. Xam naa daa dem kër doomam jee ca kaw.